Kon ñu dem directement rek ci li nga xam ne moom mooy moo dinañu wan image yi. Tey jii président Bassirou Diomaye, xam ngeen le 4 avril ñu waroon a défilé. Xam naa nag ak jël lenga yu bees ak taxawal gouvernement am tax na loolu yu mënta nekk. Xam naa déwén ak jàmm bu ànd ak dogalu borom bi dina nekk fête bu mag a mag a mag. Tey nag levée de couleur la doon def. Mi ngi noonu ànd ak ki nga xam ne mooy aide de camp, di dox jëm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy général Moussa Fall ak mboolem généraux yi nga xam ne ñoo ŋànk gendarmerie ak takk der yi. Sénégal yi balaa ñi ngi noonu, général Moussa Fall mi ngi noonu nekk ci digg bi, président Bassirou Diomaye Faye mi ngi noonu. Ñii nii ñoo daal di ñoo yor corps yi ci Sénégal, su ma juumulee Alaaji Modou. Tey nag Assane, jàngat bi ci am, dañ koy boole nag président Macky Sall mi Sénégal di fay chaque mois 10 millions incha Allah, donte ni nekkatul président de la République, mais indemnité la. Sénégal yi bari daan ni Assane lii am njàngat la, maanaam tey général Moussa Fall mi ay jamono da daan joxe ordre ñuy gazé ñii, tey fu président Rome moom Bassirou Diomaye Faye mii ñu toojal ko. Kii nga ne leen ndeysaan kii Modou photo bi ma wanoon léegi, voilà président bu Assemblée nationale mi ngi noonu ànd ak Mame Diop ak ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo ànd ak premier ministre mooy Ousmane Sonko. Kon daal tey lii moo nekkoon biir palais Assane, muy fête bi ñu doon def, muy indépendance bi, tey lii lañ fa def ci biir palais.
Waaw, am na solo.
Njëkkeel ci président Macky Sall, 10 millions par weer.
Waaw, 10 millions par weer moom président Macky Sall kay, wax dëgg Yàlla, 10 millions par weer, 10 millions bari na de.
Waaw, yaa koy jàngat. Da nga koy jàngat rek, waaw. Moo tax ma indi ko.
Waaw, moom kay wax dëgg Yàlla, ginnaaw moom doon na président, liggéey na ba wàcc na, mi ngi toog di noppalu.
Mais ku liggéeyul à vie mu leer na yow mën ngaa bañ a nekkaat À vie fii ak mu ngi noyyi ci kaw suuf.
À vie 10 millions lañ koy fay.
Waaw.
Mu Abdoulaye Wade ñaata lañ koy fay?
Non, Abdoulaye mi ngi fayee ko ba tey, xaw ma de, mais mi ngi fay.
Ak Abdou Diouf it.
Mi ngi fayee ko.
Ah, macha Allah, kon de moom ku xis doon président kay, macha Allah. Kon kay président Macky Sall mi noonu dem jurutoon yërëm, ndax man bi muy yéeg si avion bi ndeysaan sama yaram dafa daw, mais daal nañ ko wàññi rek. Waaw, nañ ko wàññi.
10 millions yi tax doo ko yërëm.
10 millions daa bari de. Gars yi xanaa xamul ay millions rek, mais 10 millions weer wu dee ñu dugalal la ko sa compte. Weer ak morom ji ni mu jegee.
Te bi muy toog nee na woon am na 7 milliards.
Waaw, ak 7 milliards yoo xam ne laalu ko ak li mu fayee ko si diggante bi. Président Macky Sall kay xanaa mu taxawal opposant bu dëgër rek, na taxawal opposant kii bu dëgër rek.
Opposition bu
Na doolee parti bi rek, na leen financé. Waaw, loolu laa si jàngat.
D'accord.
Beneen bi, général Moussa Fall. Président Macky Sall bi mu fi nekkee 2012 daan wàcc ànd ak booy yi Colobane yi, booy yi taqe, di xeex xeex bu metti, muy ànd ak ñoom. Biñ leen arrêté bi mu faloo génnewu leen.
Président Macky Sall génnewu leen.
Déedéet.
Ah oui. Ba léegi boo yaa ngi ci biir.
Ah, ba bu may mujj am information génn bu ñu woon.
2012.
Waaw, ndax boo yooyu dañoo taqe te xam na ne boo yi bu leen bàyyi buñ ñëwee dañuy continuer lii. Mu Waaw, est-ce que it président Diomaye mii gis na général Moussa Fall ni mu taxawoo président Macky Sall si ay bëgg-bëggam?
Mën nañ koo sonal daal.
Gis na liggéey bi mu ko defal.
Mais général Moussa Fall ci rôle am la nekk.
Waaw, xam naa ko, dama ne gis na liggéey bi mu ko defal.
Feet la Moo tax.
Xam naa.
Waaw.
Ma ne gis na liggéey bi mu liggéeyal président Macky Sall, ñoom ñi ñëpp xam na fi ñu leen jaarale. Est-ce que du ko fi bàyyi pour moom mu taxaw taxawaay bi mu amoon si wetu président Macky Sall, mu taxawu ko moom président Diomaye?
Waaw, mais dañoo wax, mais lii lu ko war la rek. Parce que lii mu def nii tey.
Moom si acte bi de, si maam si li jaar laa.
Waaw, xam naa yi ngay dugal caay ak caay caay ak caay caay ci boppam ngay dugal. Xam naa fi ngay Waaw, léegi yow foofu loo nga fóorte dugal, maanaam da nga war a ñëw rek ci jàngat
Voilà, comme nga xam nga kay bu fi dugal foofu question. kay dama fay dugal jàngat rek laay def. Dama ko fay dugal. Léegi nag bu fekkee ni bàyyi nañ ko fa rek, mooy na président Macky Sall daan doxalee ak général Moussa Fall, noonu la bëgg général Moussa Fall doxale ko moom ñeneen. Bu fekkee nag ni kii nañ ko poste bu yóbbu ko si beneen poste, indi ñeneen, dinañ xam ni kat am na maam wuute am na si lu baree bari, ndax général Moussa Fall ak lu mën a xew.
Bu dee soyoon ci ay falak.
Non, bu dee dama ne wax rek, bu dee liñ ko doon tuumaal dëgg la, poste bi moom dafay daal di jóge.
Waaw, mais yow.
Non, damay wax rek.
Waaw, Léegi falu gi dinañ ci ñëwaat ci buñ commencé fal ak yooyu.
bu dee liñ ko doon tuumaal dëgg la laa wax.
Léegi tey ñëwal ci li xew, maanaam feet ni ñu ko feetoo tey ak jàngat bi nga def ci ñooy doon gazé tey jii kat ñooy wattu ñi ñu doon gazé. Foofu ngay ñëw, bu ñëwee nag ëllëg ci lii.
Non, loolu moom garaaw.
Nga ñëw ci poste yi.
Ñi doon gazé moom ñañ doon yor rek la ñu yor, président la ñu yoroon, président la ñu yor ba léegi.
Waaw, loolu foofu ngay ñëw rek.
Foofu daal amul jàngat bi.
Ah, Kon li xew tey amoo ci benn jàngat.
foofu amul jàngat bi. Non, dama ne président la ñu yoroon, président la ñu yor ba tey.
Waaw, li xew pale kon jàngat ko.
Moom laa jàngat.
Waaw.
Moom laa jàngat nii di. Wax dëgg Yàlla joxe hélas jàngat naa ko di. Kii daal wax dëgg Yàlla man xanaa koor gi da ngaa xëdd xëdd.
Déedéet, loolu de.
Xëdd.
Yow dama laa laaj nga dem ci ay nomination te nomination ak guñ.
Moo am sa pale ba nag li nga ma jàngat loola.
Déedéet, général Moussa Fall ba léegi ma nga fa mu nekkoon.
Waaw.
Lii maanaam acte la boo xam ne mënu koo ñàkk a def parce que ci rôle am la
kon kay léegi lu ñu siy jàngat kon. Boo xam ne président Macky Sall la yoroon, léegi mu ngi yor président Diomaye. Léegi kay dara nekku ci.
Yor gi moom yor la rek, ñoom président gi rek moo leen concerné, leen concerné nit ki concerné wu leen.
Non, yorut Jomaay de. Yorut Jomaay de. Moussa Fall yorut Jomaay de. Moussa Fall lii ko indi ca palais ba.
Waaw, loolu na nga fexe ba génn ci.
Non, mais yorut Jomaay.
Wax ma ne yor nii mu lii mooy yor. Lii mooy yor lii. Jomaay kenn yoru ko, mais ñi yor sécurité am mun na si gën a kii Moussa Fall munta ne. Waxoon naa joxe hélas bu yàgg, xam looy xaar pour jox ko.
Kon de bay boobu ma jox ko rek.
Ah, baax na.
Président de sorte kii président, ancien président Macky Sall, dinañ ko fay 10 million par weer. Bu fekkee amul changement ci président bi fi toog, mën naa am mu changé ko, mais mën na ko bañ a laalit. Gannaaw ba tey lii moo xew biir palais, lii ma la wan muy jàngat boo xam daal jombut da nga ko ci def.
Waa, xam nga loolu rek war na tax ki nekk président war a bàyyi alalu réew mi, bàyyil ko waa réew mi. Parce que non seulement ginnaaw bi nga ko doonee ba pare, état day wëlbatiku, réew mi day wëlbatiku sécuriser la ba doo soxla lenn, defal la ay avantages yoo xamante ni moo lay permettre sa giirug dund dootoo sonn.
Laay delut fay.
Loolu rek góor guñ ko defal gune waratoo soxla alalu réew.
Wallaay.
Xam nga bi ñu la ko waxee da ngaa jaaxle, Assane.
Wallaay.
Nit liggéey na dund ba dee, amut salaire u million.
Wallaay.
Te gënoo ko.
Déedéet.
Yow ñu teel la après, ginnaaw bi nga doonee président ba noppi, ñu teel la di la fay 10 million.
Waaw.
Muy dem ci sa jiba te liggéey mën ngaa def jiwaat leneen.
Wallaay.
Liggéey waat lu la neex.
Bu la neexee sax bu fi teg sa tànk.
Loolu nag képp koñ ca teg ngay jël alalu réew ma, boo yeboo nga xam ne ak ngoree di mi ngi ci yow. Parce que loolu baadoolo dong moo ko mën a def. Parce que ginnaaw bi nga ko doonee am na loo xam ne ñi ngi la koy defal. Donc loolu lu war la nag. Parce que tamit ëllëg si biir, Assane, ngay gis ancien président di sonn rafetut. Loolu moo tax ñu sécuriser ancien président. C'est pour bañ nañ ëllëg si biir ñu nekkat président bi de ndeysaan xool ko léegi mi ngi nee di jaay mango, wala mi ngi nee di jaay kii, wala mi ngi nele di taaba taaba, mi ngi ci marché ba di liggéey kii. Loolu lañ lay bañal.
Waaw, léegi dugguma.
Parce que loolu baaxul.
Maa ngi jégalu. Léegi est-ce que du looloo tax Abdou Mbow dugal ko assemblée nga bëgg ko bañal?
Abdou Mbow lu waa assemblée.
Non, Président lañ wax.
Lu waa Abdou Mbow.
Président, waaw.
Président lañ la wax, président lañ la wax. Alors assemblée, dama ne la assemblée moom député yi sax war nañu xoolaat ndax dañ leen a war a fay sax weer. Parce que waruñu leen a fay sax Weer yi am na dëkk yoo xam ne du ñu fay député yi, maanaam séance yi ngay ñëw rek lañ ñu fay leen ko.
Indemnité. Non, am na indemnité al Assane.
Loolu sax ay proposition la quoi yoo xamante ni bon, defe naa ne am na ñu ko fi doon wax.
Ah, par séance.
Te loolu nit ñi war nañ ci xalaat, ñi nga xam ne ñoo yor yëf yi xoolaat ba xam quoi. Parce que pareen saa yi am na koo xam ni député buy dem di dem député demut, waaye xaalis ba mu fay am moom lay calculer. Mais bu fekkee ne yow da nga porté Assane ne dama bëgg a nekk député pour taxawal askan wi dëggantaan, pareen saa yi am na loo xamante ni bii doo ko loolu quoi. Bu ñu jëlee genre nit ñu mel noonu nga xamante ni bii du xaalis baa leen yitteel, dem def li nga xam ni moom la ñu war a def, liggéey liggéey li nga xam ne moom la ñu war a liggéey, di xool li nga xamante ni bii mooy yëf yi. Nga xam ne dañ fi nekk naan président diw laa, kii député diw laa ak député kii laa. Yooyu daf fee war a jóge quoi. Léegi nag Bu ñu jógee ci loolu, gis nga àddina, lii am njàngat gu njàng mu rëy moo ci war a am ba képp koo xam ni dénkati nañ la nga xool yëf yi te xam ni sunu boroom rekk a man, sunu boroom képp moo man.
Président warut a sonn.
Pareen saay tey jii boo ñëwee général Moussa Fall ku ne ko woon yow mii de bu ñu yeggee ci date sàngam fii ngay taxaw, Diomaye Faye nekk président, Ousmane Sonko nekk premier ministre, ñu taxaw nii nga yëkkati sa loxo di leen tóojal, kon dogal yam doon jël doon na ko xoolaat.
Si.
Bu fekkonte ni bi loolu leeroon na ko ni loolu dina am, buñ ko ko waxoon ne ko lii mooy am, bu ñu yeggee ca 4 avril 2024 nii la yëf yi di demee, kon dogal yi mu doon jël dina ko xoolaat. Mën nga ne liggéeyam lay def, mais ci sa liggéey ci nga mën a def loo xamante ni bi dañ la ciy naw.
Du dëgg?
Si.
Parce que am na ñoo xamante ni jëlee nañ leen fa.
Waaw.
Fal ko. Ñooñu lan lañ leen fa jëlee bañ koy fal?
Waaw, question la de.
Comprendre nga? Donc moo tax parfois àddina dafa am lu bari loo xamante ni man damay jàpp ni nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax, parce que man dama jàpp ni diggante bi Yàlla dafa am yu ñu wan yoo xamante ni bi dafa garaaw trop trop.
Wallaay, non, non. Jàngale na fi yu bari de.
Maanaam lim ñu jàngal.
Message yi ñu envoyé, est-ce que dinañ ko lire?
Message yi Message yi dafa rëy.
Wallaay.
Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Message yi, parce que ñi ko dundoon ñooy nekk nii. Barki démboo njàkk président Macky Sall mi taxaw tembe nekk Ousmane Sonko mi du fi nekk candidat. Mujj nga dalal toog ak moom ca palais ba. Ngeen gisante. Akolaatante. Loolu am njàngat mu rëy la. Donc man jàpp naa ni diggante bi moom sooy bu moment lii ñuy dund nii, lii ñuy dund nii dafa garaaw de. Affaire bu garaaw, c'est que xam nga ñun ñi ci toll nii nii tembe nii yëguñu yëf yi quoi. Mais gis nga fii ngay toog nit ñëw defalaatal la ci documentaire fii ak ay at ngay toog di seetaan di yéemu naan seetal lii.
Di yéemu, waaw.
Am na ñoo xam ne bii sax xamaguñ exactement li xew, ñu ngi topp mumbaay bi.
Waaw, dëgg la.
Mais dinañ toog bés ñu def ci ay documentaire yoo xamante ni bii tey nga dégg nit ñi di wax, parce que ñëpp dinañ waxi. Ay président Macky Sall ak yëpp dinañ waxi. Lii bés bu ko gars yi defee documentaire, ñi nga xam ne ñoo yor yëf yi wax.
Wallaay, wallaay dëgg la.
Gis nga bés bu ñu waxee ba pare. Non, Sénégal dinañ xam lu bare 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 bare.
Waaw, dëgg la de.
Lu bare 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 parce que ñu ngi dund kii bu garaaw.
Mais nag ci jamono ji ñu dund, borom xam-xam yu bari nee nañu am nañu sens ndax lii xew nii ëllëg histoire dina ko nettali comme ni ñu doon nettalee ay boroomi xam-xam yu njëkk ëllëg.
Wallaay. Yée lii sooy
Maanaam li ñu dund nii ñun am nañu sens ëllëg dinañ ko nettali.
lu histoire di nettali te bii dafa xam nga am jamonoy Mamadou Dia sax, bon, am na lu bari loo xam ne rëcc na nit ñi parce que am na yu bari kiiwutoon. Mais gis nga bii vidéo yaa ngi fi, kii yaa ngi fi, lépp a ngi fi.
Wallaay wallaay.
Comprendre nga?
D'accord.
Te yeneen révélation danay génn ci kanam yoo xamante ni bii di nga gis ni yëf yi garaaw na trop.
Macha allah.
Parce que affaire yaa ngi fi ah.
D'accord.
Te Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla doolee jàppale, doole ñu suturaal.
Amin waaye. Léegi Alaaji, pour fàttali li ñu doon wax sànq ci salaire président Macky Sall, maanaam moom moo ko defoon en 2013, moom président Macky Sall.
Moo ko defoon.
5 millions la, maanaam mooy fayeeku gi, mooy normal bi.
Waaw, waaw,
Su fekkee nag yow président bi da ngaa nangu ñu jox la oto, jox la chauffeur, jox la logement, di la dundal ba pare di la faj soo feebaree, ci lañ lay jox 5 millions yi.
waaw.
Su fekkee nag yow da ngay dëkk sa këru bopp, yoral loolu lépp sa bopp, ci lañ lay joxaat 4 millions 500, muy 9 millions 500 la koy doon.
4 millions 500, waaw, mu nekk 9 millions 500.
Waaw, waxoon na la ko.
Waaw.
Waaw,
Kara.
Waxoon na la 9 millions.
9 millions 500.
Léegi ay tamit dañ lay jox 40 millions ci dañ la koy nettal ci année bi pour sa billet d'avion booy voyager yooyu.
Xoolal loolu.
Loolu lépp président Macky Sall ko def 2013.
Waaw.
Ah, loolu kay mën naa delluwaat fa ko président Abdoulaye Wade bàyyi woon.
Waaw.
Diomaye
Ñu waaj
Léegi nag léegi xaaral, léegi des na.
ah
Léegi comme nag dafa choisir moom dem dëkki Maroc, day am 150 millions, 154 millions lay am par an.
Par weer.
Waaw, par an.
par an. Ah,
Luy ah
Ma année bi.
at bi.
Waaw.
Bari na de.
Waaw, léegi nag loolu li ci nekkaat mooy président Bassirou Diomaye mën na koo dindi.
Waaw, na ko dindi. Du soxor de, waaye nag teg affaire si yoon la rek. Ndax bu ko dindi day mel ne da cee bëgg a bénéfice.
Waaw, mais Alaaji nag lii lépp Alaaji bu la ko am réew defalee.
Da cee bëgg a bénéfice. Il faut mu dindi ko.
Léegi li Maître El Hadji Diouf naan waa fa des.
Waaw.
Léegi lii léegi Alaaji kii loo war a def?
Man de wax dëgg fa Yàlla Assane, xam nga loolu bariwut ñu koy defal.
Ceet
Boo seetee Sénégal bi muy Sénégal ba nëga ni léegi fi mu toll nii ñetti président ñoo fi nekk. Ablaye Wade rek, Abdou Diouf, président Macky Sall.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ñeenti président Sénégal bi muy Sénégal ba nëga ni ñeenti président la am.
D'accord.
Xam nga loolu garaawul Assane cim réew. Nga defal ko sa président. C'est que man d'accord, mais loolu yëpp mooy président ba na fa ba alalu réew mi.
Waaw, dëgg la, waaw, na fa ba.
Mais bu fekkente ni bi président ba day dem ñu jàpp ni kii kat yóbbu na alalu réew mi, kooku dañoo war a couper mbir mi, kenn war koo jox dara.
Waaw waaw.
Waaw, vraiment. Ay ca mais Alaaji ñun nag léegi ëppal nañ de.
Kenn war koo jox lenn. Ah non, yow yaa xaabaabal.
Ñu ngi une heure. Ëppal nañ ëppal.
Baax na de.
Xaabaabal nga.
Ma ni dañu nekk ci ab liggéey.